Salaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, ñoo ngi rafetlu ni ngeen àndee ak rajo Futurs Médias, ànd ko ak Xalaas, suñu journal fait divers fii ci RFM, lundi ba vendredi, bés bu nekk à partir de 9h30, ñu ci ànd ak yéen di leen di fii ay xew-xewi jamono yoo xam ne dañu koy waxtaanee, nit ñi di ci jànge. Xalaas journal fait divers la, ma ci ànd ak Passepartout comme tous les vendredis. Passe, maa ngi lay nuyu bu baax.
Mamadou Mohamed Ndiaye et Marie-Louise Ndiaye, bonjour les deux Ndiaye. Maa ngi leen di ziar bu baax. Dama da ngay wax fii, moom muy wax fii.
Ah, Marie-Louise Ndiaye.
Waaw.
L'observateur.
Marie-Louise Ndiaye Cissé.
Ndiaye na Ndiaye bu yàgg.
Bo tey do day tey.
Na Ndiaye, c'est que moom nag ci Ndiaye kii la yoroon ah. Deuxième choix yi.
Ndiaye foo yi.
Ah, yaa foo de, waxuma foo de, deuxième choix la.
Waaw, Ndiaye foo la, parce que nu ko gaa jaayee noonu mooy li mu yor false la.
En tout cas deuxième choix, ci Ndiaye deuxième choix yi daal la yoroon.
Ziar naa Sénégal yëpp ak ñi nekk ci réew mi, ci bitim réew, ñaan leen jàmm, di leen ñaanal kooru jàmm, Ndiaye.
Amiin waay. Ay naka koor gi?
Waaw, ça va, on gère, on tient le coup. Waaw.
Garaawul, tout début est difficile.
Non, Ndiaye, kaay ma wax la nag. Man weeru koor nii dama koy gérer de.
Ah, da ko sañ a bañ a gérer.
Waaw.
Waaw, bu muskal la mu toll nii da nga toog fi naan dama koy gérer.
Dama ko mën, dama ko ñeme.
Amee ak sant la rek, mu ne ko sant la rek.
Dama ko mën, dama ko ñeme.
Koor moom passe. Man li ma ciy jooy rek mooy li mu doon benn weer sur 12 mois rek. Su ma sañoon 6 mois yi dañ koy woor, yenn 6 mois yi ñu noppalu ko.
Mais Ndiaye, wooral say 6 mois. Tamit saa yow.
Déet, booy def kat da ngay def lu ñu la sant.
Nit ñaa ngi fii di woor tranquillement, ñii di woor lundi, jeudi, ñii di woor ay un mois ak kii, amul problème, mën ngaa woor 6 mois.
Non, woor weer mettiwul.
Waaw.
Woor benn jour ci semaine bi moom moo metti.
Loolu lépp méttiwul.
Loolu day metti. Ayca, ñu gërëm partenaires yi ñuy gunge ci Xalaas ak commencé ko ak waa Optique Vision Plus Sénégal. Ñi ngi lay nuyu bu baax a baax, équipe Optique Vision Plus Sénégal, muy showroom bi. Démb dañu fa demoon doon fa tourner benn publicité, mais ñu baax a ngi noonu. Ñi ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, jël nuyoo bi teg ko ci loxo Yacine, madame Pen, ngir mu nuyu ñu équipe Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci Sénégal yëpp, ah. Muy ñi nekk Thiès, ñi nekk Louga, ñi nekk Saint-Louis, ñi nekk Mbour, Touba, Kër Mbay Fall. En tout cas ñi ngi leen di xamal ne ci weeru koor bi, Optique Vision Plus Sénégal ni mu koy defee, daf leen di gunge ci ay lunettes yu baax, gunge ci ay consultation, gunge ci ay conseils jëm ci wàllu lunette, ay commande, lépp lu ngeen soxla ci lunette rek, xam leen ne ci Optique Vision Plus Sénégal, bu ngeen fa demee seen xol dina sedd. Ñi ngi fépp ci réew mi, ñu leen di remercier bu baax a baax. Partenaire beneen bu ñu àndal ci Xalaas moo di établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, ñi ñu indil gamme bu yéeme bi nga xamante ne ji sénégalais ñi ko xam ñépp bàyyiwuñu ko, ndax li ñu soxla mi ngi ci gamme bi. Gamme la boo xamante ne ji paas, boo bëggee frotté bu baax, demal wuti Vite Fait. Nga bëgg cuuraay bu neex, demal wuti Vite Fait. Nga bëgg xemme wala crème pied bu baax, demal wuti Vite Fait. Crème épilatoire, demal wuti Vite Fait. Yamul foofu, am na vaseline, am na huile massage, lépp ci gàmmu Vite Fait bi. Établissement waa kër Serigne Touba Fall frère andil ñu ko, sénégalais yi bëgg ko, bëgg ci ñoom. Établissement waa kër Serigne Touba Fall frère, bu fekkente ne da ngeen a soxla information wala ngeen bëgg a def seen ay commande, da ngeen leen di woo ci 77 488 51 93, 76 577 06 63, 77 555 11 11 wala 77 806 15 19. Ñu leen di remercier bu baax, di leen ñaanal kooru jàmm foofu ci établissement waa kër Serigne Touba Fall frère, muy Moustapha Fall, muy Mamadou Tine, ñi ñuy àndal ci liggéey bi yëpp. En tout cas ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Pass, da nga am Xalaas Express.
Xalaas Express mooy, Ndiaye, nga jox ma sama sukkaru koor ci digg Sénégal yëpp. Yenn saa yi damay bëgg di leen torturer, waaye affaire bi xaw na tàng de. Waaw, jox ma sama sukkaru koor, Ndiaye, ci digg Sénégal yëpp.
Waaw, incha Allah, loolu du ñu boole.
Soo ma ko joxee tam ma teg ko fii ne Ndiaye jox na ma ko.
Waaw. Non, suukaru koor moom ren jéggal nañ ko nit ñi, ndax suukar daa manqué.
Ah.
Suukar amul, dañoo nekk pénurie. Donc ku leen laaj suukaru koor, nee leen ko suukar amul. Bëggoon nañ koo joxe, mais suukar amul ci marché. Léegi nag keneen kuy laaj leneen nag, leneen ngay laaj lu bokkut ak suukaru koor, mais suukar moom amul ci marché.
Li may ree wax reetaan ma li ngay wax de. Damaa xam ne Ndiaye da ngaa, Ndiaye da ngaa xewi de. De Ndiaye, bu doon produit nga expiré nga bu yàgg.
Grave, am problème, sant Yàlla rek.
Ndiaye, suukar koor amatul suukar de. Déedéet.
Amul.
Fii la ñuy dem, bijouterie Laraton la ñuy dem. Ay bijouterie Laraton la ñuy dem, jënd fa ay or, ay diamant, bague, chaîne. Loolu la léegi, loolu mooy suukaru koor.
Ah, jamono day dox.
Ay tissu, loolu mooy suukaru koor.
Ba tey jamono day dox.
Pañe dox daje, loolu mooy suukaru koor.
Ba tey jamono day dox.
Ndiaye, dañoo Waaw.
Xam nga lu may bañ ci suukaru koor? Teg ko ku ko mënul.
Ndiaye, xam nga suukaru koor bu njëkkoon lan la woon? Ñaari paquetu suukar. Ñaari paquetu suukar.
Waaw.
Te pour rafetal la woon rek.
Waaw, d'accord, mais dama ne jamono toll na foo xam ne boo gisee nit nga yéene ko, bégal ko. Xam nga suukaru koor bañ ko doon def, xam sama lu taxoon?
Waaw.
Rataxal ay diggante.
Waaw.
Rataxal ay diggante.
Léegi nag pour tas diggante la.
Waaw, non, mi ngi yàqi diggante nag.
Léegi man damay ñëw joxe suukaru koor uniquement pour wane def lu def loo xamante ne damay leen Yacine mii munu ko wala Mohamed munu ko, ma def ko pour tuutal Mohamed. Loolu mooy indi suukaru koor pañe dox daje yeeg pañe kii yi nii. Gars yi yoruñu. Yow réew mi metti, buy dox da ngay dox ànd ak moom, mais réew mi fu mu toll daa metti, yow nga bëgg di def yow mun.
Ah déet, mais dañuy def lu ñu mën rek. Mooy ñi nga xam ne bu koor gi jotee fu ne lañ lay woowee, damay organiser ndogu. Jàpp ci. Mais bu dee yow dama lay joxe pour nga dem joxe ji kay, bàyyi ma dem joxel sama bopp.
Ñi ko jar de, chaque jour ñu ngi lay woo téléphone, chaque jour balaa ñuy um weeru koor.
Dañuy organiser ndogu, ndogu pour ñii, ndogu pour ñee, ndogu pour ñee, jox ma. Mais bu fekkente ne man mënumaa comprendre ngay yelwaane pour saraxe.
Pour saraxe.
Bu dee loolu kay, bàyyil man mii saraxe, wala man mii yelwaane ma dem yelwaani, wala man mii saraxe ma dem saraxe ji.
Point.
Ñu dem ci xalaas yi.
Ndiaye. Waxati naa da dox daje Facebook.
Dox daje Facebook.
Kii moom waaw. Daa tëjji benn compte am, compte bu mu tëjji déjà turam nekku ci, beneen tur la ci def. Mi ngi tudd Modou, tëjji compte Moustapha, ne dafay louer appartement meublé.
Ci Facebook bi.
Waaw. Ndaw si soxla appartement meublé pour 15 jours. Waaw, xam naa li ko soxla bari na, est-ce que doon pour lune de miel wala yooyu?
Ëpp naa.
Wóoru ma nag de, wóoru ma nag, damay wóoru ma nag de. Waa ji contacté ko, mu jox ko avance 200 000, waa ji ne tër, bloqué sur bloqué. Waa ji foo ko wooyee presque 15 jours ni ma koy woo téléphone, waa ji boo ko woowee bu décroché allo.
Nga ne ko man la diw, mu coupé.
Mu coupé, bu coupé filtré na numéro boobu.
Te yóbbu na 200 000 femme bi.
Dem na. Li ma jaaxal na mooy jox na femme benn carte d'identité.
Waaw.
Est-ce que carte d'identité bi moom la? Encore une fois yëpp maa ngi ci lancé waat appel. Est-ce que carte d'identité bi moom la? Nañu vérifier carte d'identité yi leen di jox, ki la koy jox ak carte d'identité bi ñu la jox ba pare.
Carte d'identité moom bu la ko borom ñëwul jox loxo loxo, nga xool ko gis ni kii ci carte d'identité moo la ko jox. Mën nañ laa jox carte d'identité jàmbur.
Ñu mën a jàkkaarloo ak yow sa jox la carte d'identité jàmbur.
Ah, loolu it mi ngi ci de.
Gars yi dawal oto fi yoruñu seen ay permis. Policier bu la arrêté jox la permis, du permis Aliou ba la ñu yor, jox la permis, jox la ko, te ki la jox permis Matar la tudd.
Xam nga ñu Sénégal nag dañoo nuroo. Ana femme bi?
Déglu.
Waa ji mi ngi tudd ci pièce identité Modou Ba la tudd, mais Mouhamed lañ koy woowee. D'accord, ñi nga xamante ne man ak moom ci Facebook bi ñu jokkoo lu yàgg-yàgg sax, maak moom jokkoo nañ ko pour affaire appartement meublé bu ma waroon jox février, mi février. Ñu dem ak mu insisté rek daal di ma ne dama koy jox avance. Ñu waxaale man ak moom ba d'accord ci 350 000. Mu insisté ci avance yi, ma daal di koy jox avance 200 000. Bi ma ko joxee avance, moom mu ñëw ba sama kër ànd ak beneen copain bi ñëw jël si ko, mu defaral ma décharge, ma photo pièce identité, defaral ma contrat, ma jox ko ko, mu dem ma dem. Ñu ngi doon jokkoo, ma waroon dem visiter ji, aw ma woon temps. Léegi nag bi ma xamee ne jour bi mi ngi jege si, ma ne ko ah, date bi de mi ngi egg si. Mu ne ma waa boobu tey man tamit maa ngi lay xaar pour nga ñëw visiter, mais dégguma la, yow amoo jot. Ma ne ko d'accord, topp ko topp ba date bi nekk ci veille bi, ma ko koy wax, mu bloqué ma. Boobu ba tey mënatuma ko jot. Léegi nag woo ñett ñaari numéro yooyu nekk ci kii bi, ci décharge bi, moom daf ma ci bloqué. Janvier la woon, février, mars, ba tey mi ngi noonu, xaw ma fan la ma waaj jaar. Appartement bi dama ko waxoon pour 13 jours la woon, c'était du 15 au 27, 13 jours la woon. Daf ma ne appartement bi mu ngi Sicap Foire, Sicap Foire la woon. Turam Facebook Moustapha Ndiaye la, mais dindi na ko, daf ma bloqué. Xam naa ni benn kii bu mu créé woon la, benn page bu mu créé woon uniquement pour loolu.
Le 15 jot na kay. Léegi xaaral ma xool sama agenda bi, ma xool ban jour laa lay mën a woo pour nga ñëw visiter ko quoi.
Dégg nga Ndiaye.
Porté na plainte.
Porté na plainte, ndaw si fu ne dem na fa.
Xam nga yaa ngi koy tooñ naan boo demee xëy na ay lune de miel la ak yooyu, mais amaan na sax mën naa am mbokk mu war a ñëw nekk.
Non, dama koy tooñ rek.
Waaw, non, je sais. Ku ko war a ñëw nekk bitim réew, yónnee ko xaalis bi pour mu jëlal ko ko.
Waaw.
C'est-à-dire kii bu fayul 200 000 yii, dana dugal femme bi ci problème.
Moo koy ko dugal yàgg na.
Dana dugal femme bi ci problème trop.
Li yàgg na de.
Je sais que yàgg na.
Février la woon.
Ba léegi.
Ba léegi. Waa ji Dégg nga, man dama koy woo.
Mu di ko wër.
En fait li taxoon ma téye ko mooy dama jàppoon ne waa ji xëy na ak ay pièces am.
Waaw.
Soo ko woowee waxtaan ak moom, au moins dina reculer quoi.
Waaj bi nga koy lu mu la wax?
Waa ji boo nekk allo, waaw, kookat la, man la passe partout. Waa ji di coupé, bu coupé fay téléphone bool mu filtré la ci saa si.
Ah, loolu yow la ko mën a def, mais mënu ko def alkaati yi. Na femme bi taxaw ci plainte bi rek.
Waaw.
Na femme bi taxaw ci plainte bi rek.
Ndiaye, bu ñu paree balaa ñu tàggoo, dinaa am lu ma la wax ci wàllum koor geeg yooyu noonu. Dafa nga wax fi daaw, yàlla na la yàlla fay, ren di nga ko defaat. Dañuy dem Arabie Saoudite.
Boy.
Non, waxuma sama diggante ak man de.
Waaw, non, je sais.
Sa diggante ak sénégalais yi laa wax.
Xam nga, gis nga déjà, xam nga koor gu départ le 23.
Xam nga déjà fi mu nekk ni gàcce mi commencé dal. Waa RFM joxe leen sukkaru koor, waa Xalaas joxe leen sukkaru koor, daaw joxe leen sukkaru koor, daaw wax dëgg yàlla joxe nañ lu ñu mën. Fii moom laa la bëggoon wax Ndiaye, après nga delluwaat buum ca mboy mboy ga.
Nga lancé appel bi nga lancé woon léegi.
Waaw.
Dañuy dem fële ci Arabie Saoudite. Tey ñaari xalaat yi xam naa dañuy génn Sénégal.
Aïcha.
Mohamed. Waa ji, xam naa ne nag image yi moom ëpp naa wane, waaye yow mën naa la ko wan. Waa ji dafa accidenté woon, Ndiaye Mohamed, daaw. Accident bi moo nekk nii.
Li fan la woon?
Arabie Saoudite.
Waaw, li koy do ambulance yi Sénégal.
Gis nga accident bi ni mu méttee. Waa ji daaw ba ren mi ngi réanimation. Moo nekk nii.
Ab sénégalais la de.
Sénégalais la, waaw.
Daaw ba ren.
Daaw ba ren waa ji mi ngi réanimation.
Arabie Saoudite la lii.
Waaw.
Léegi.
Li gën a garaaw mooy entreprise bi mu doon liggéeyee. Jël nañ ko en charge, wax dëgg Yàlla. Toppatoo nañ ko liñ ci mën. Action sociale bu Arabie Saoudite, daaw ba ren dépensé nañ ci waaja lu tolloog 115 millions.
Ci ay soins médicaux.
Waaw, te ba léegi bàyyi wuñ ko, mais fi mu toll nii dañoo commencé bàyyi. Léegi nag xam nga mbokki waaju lu ñu bëgg. Mooy déjà fi mu nekk nekkul ci capital bi. Mi ngi nekk benn dëkk bu ñuy wax Dammam. Ñoom dañoo bëgg seen doom mu ñibbi si Sénégal.
Ci état bi.
Ah ben, parce que defoon nañ ko collecte.
Waaw.
Pour mën koo indi, waaye xëy na dafay laaj yenn moyens yi, soit ay avion médicalisé wala affaire yooyu noonu. Buñ ko bàyyee foofu, amu fa mbokk, amu fa dara. Te nii nii action sociale nee nañ ñoom seen loxo fi mu mën a yem moo ci 115 millions yi, te téye nañ seen loxo.
Nga yaakaar ne liñ ko war a indee, buñ ko defee ci paj mi du jóg, du wér. Dépense yi ñu ko war a indee.
Njaay.
Buñ ko fajee gënul, nga yaakaar?
Xëy na boo xoolee.
Parce que xam nga fii yaa seetlu. Fi mu ne ñu yàkkamte nañoo feebar ba dem bitim réew faju ji.
Waaw.
Yow nga feebare bitim réew bëgg a ñëw ci réew mi faju.
Njaay.
Xeebuma hôpital yi réew mi nag de, déedéet. Mais dama ne comme moom mi ngi foofu, su ma nekkoon mbokk yi foofu lañ koy jéem a faj. Te déjà bu dee ki nga ma wan sax ni situation bi lamel ba léegi, ak ñëwum dina doy waar.
Kenn mënut a wax lépp.
Mais bala ñuy sori ñu déglu mbokk yi.
Déglu la.
Yàlla dafa dogal ñu amoon benn problème, ndax dafa am sama benn grand frère boo xamante ne man ak moom ñoo bokk ndey ak baay. Mu demoon Arabie Saoudite di fa liggéey ci benn entreprise. Yàlla dogal nag daaw ci koor gi la amoon accident foofu, le 30 avril la fa defoon accident ak oto service bi, camion bi. Yàlla dogal nag bon, boobu ba léegi muy hôpital. Waaw, accident bi nag bon metti woon na, mais sant Yàlla ndax Yàlla mu ngi koy fi sàmm ba léegi. Waaw, mais nag ñu ci doon ñaan ay taxawu, parce que ñun famille bi lépp lu ñu mën ñoo ngi ca. Mbokk sénégalais mi mu nekkal foofu tamit lépp lu ñu mën ñoo nga ca, seetaanuñ ko ci dara. Waaw, fii nag jaar nañ fi ñu mën a jaar yëpp, dem nañu affaire étrangère bind dugal foofu, dem nañu fondation Servir le Sénégal, mais boobu ba léegi wax dëgg Yàlla affaire yaa ngi tagga tembe rek. Waaw, moroomam yi nekk foofu tamit moom Arabie Saoudite, ñoom it seen association yeeg yëpp ñoom it ñu ngi def lu ñu mën. Waaw, Yàlla dogal na dem nañ ba amal nañ ko fa ay collecte ay plus de 5 millions, mais nee nañ leen carrément loolu moom wax dëgg Yàlla du loolu moo ko war a mën a déplacer. Waaw, nee nañ daal faaw suñu autorité sénégalais yi mën ñu cee jàppale. Waaw, te boobu ba léegi tamit ñu ngi leen di saisir. Waaw, di xaar seen ndimbal ci ñoo ñun, waaye tamit ba léegi daal wax dëgg Yàlla mbir yi sotteegul daal, parce que bi accident bi di door a am, bon moom dëkk bi mu nekk action sociale bu dëkk ba ñoo ko doon fayal, mais fayal nañ ko ba 115 millions, ñu ni ñoom foofu la ñuy yem ak étranger. 115 millions yi nag ba muy am boobu presque ci ay 4 mois de l' accident la, xaw ma 5 mois de l' accident. Boobu ba léegi nag entreprise bi ñoo koy fayal hospitalisation bi ci hôpital bi, mais depuis lors bon amatul benn soin buñ ko defal. D'ailleurs médecin yi koy gérer sax dañuy solliciter pour autorités yi woote foofu. Temps yee ci ginnaaw am na ci benn médecin boo xam numéro am la jëloon joxe ko collègue am ya fay jaar di ko visiter pour ñu jàllaleel ko numéro bi ci autorités yi responsabiliser malade bi pour mu mën a wax ak ñoom. Waaye ñoom it def nañ lu waroon def, yóbbu nañ numéro bi ci entreprise bi, entreprise bi wootewul. Yóbbu nañ ko tamit ci autorités yi nekk foofu ci ambassade bi, mais ñoom it tamit ba léegi kenn déggu leen. Waaw, ñu ci am jaaxle nag, ñu ci am jaaxle gu yaatoo yaatu. Waaw, doon ñaan ndimbal président de la République ak bonne volonté yi nekk ci Sénégal, képp kuñ ci mën a dimbali. Waaw, ba suñu doomu réew moomu mën a ñibbisiwaat ci jàmm ak salaam ci njabootam. Waaw, bu ñu ci mënoon dimbali daal, wax dëgg Yàlla di leen sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, di ci ñaan sëriñ seek ñëpp ñu defal ñu ci ay ñaan, xeebuñu ndimbalu kenn. Dëgg Yàlla képp kuñ ci mën.
A jàppale rek, soxla nañ ko, soxla nañ ko fii suñu wet, parce que mu ngi fi ak njabootam a ngi fi, ay doomam ak jabaram, ñëpp a ngi fi. Nekk xale boo xamante ni woon demoon foofu di daan dooleem. Bon, Yàlla dogal accident boobu dal ko fa tamit. Wax dëgg Yàlla, kuñ ci mënoon jàppale daal. Moom Damaam la nekk, Damaam foofu la seen entreprise nekk. Entreprise bi moo tudd Al Khoumeyni, entreprise de transport la quoi, logistique yi, ay bagage, ay blé, affaire yooyu la ñuy yóbbu. Mais moom mu ngi defee accident bi Rafha. Rafha ak Damam presque ay 1115 kilomètres yooyu neen la. Waaw, depuis boobu ba léegi, bon, mënul ñëw sax ci capitale bi, mënul ñëw ci dëkk bi mu jege woon aussi. Collègue bi ñoo fay jaar di ko seet, te ku fa jaar di yóbbu voyage côté boobu rek ci ngay mën a jaar foofu seet ko. Mais bu dul loolu moom, bon, pour ñu jaar fa problème la quoi.
Mais pas li metti na de.
Trop.
Li metti na trop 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 trop.
Trop na waaw.
Boo déggee frère bi ni muy waxee, nga xam ne jaaxle nañu. Jaaxle nañu, te xam nga du sax xëy na sax du lépp lañ mën a wax, mais fii réew mi, boo amee mbokk mu nekk bitim réew, nekk fa am jom, Yàlla ubbil ko fa bunti xéewal. Jàppal ne moo yor. Wala boog ñu bari ci famille bi mi mu bàyyi Sénégal moo leen yor. Xam nga ñoom bu ñu wéeroo ci kooku, wékku ci kooku, Yàlla xëy xëy indi ndogal. Dafay jaxase lu bari. Yaa ngi dégg nee na ñëw dellu si ci wetu soxnaam ak ay doomam.
Ay doomam, bien sûr.
Mais man sama problème mooy ndax lu mu munta am foofu, bu ñëwee dina ko am fii.
Ci paj meeg yooyu.
Parce que yaa ma wax ne ma services sociaux yu Arabie Saoudite dépensé nañu ci moom 115 millions. Fii ci réew mi, malade yi ñuy dépensé ci ñoom loolu. Dañ leen xëy na nag am yemul, ndax ni Arabie Saoudite kii ba fa am. Amul Sénégal xëy na.
Mais nag xam nga luy problème côté boobu aussi, Ndiaye. Mooy bu services sociaux yi téye seen loxo, xëy na ñi ko doon jàppale tamit nekkatuñ fa te amu fa mbokk, dañuy bañ xëy na mu gën faa tumuranke rek.
Mais 115 millions nga ma wax tey fii, amaan am na ñoo xamante ne ji seen i mbokk amuñu sax 15 millions yu ñu def ci.
Waaw, 115 millions passé na, def nañ ko ci ba pare.
Waaw.
Waaw.
Amee la ko la indi loolu kay, man de su ma bokkoon ak moom, dama ko fay bàyyi.
Wala sinon ñu jëlee ko fa mu nekk, yóbbu ko ci capital ba.
Waaw, ba tey Liñ ko nar a faje fii wala liñ ko nar a indee, ñu fexe nu mu ko fekkee foofu.
mooy mu jege ay Sénégalais. Ca capital ba.
Voilà.
Ñu déplacé ko.
Bii nag nañu gëm Yàlla, parce que xam nga aussi Yàlla du bind ci fukk rey ci juróom.
Loolu moom wér na.
Donc mooy tëral, mooy yëkkate, mooy indi, mooy yóbbu. Waaw, léegi ñun dañuy sabablu rek.
En tout cas nee numéro jox nañ ko ambassade ba.
Ñëw bi indi delloosi bi moom du xalaat, mais comme loolu lañ bëgg nag, te wax nañu ko. Xëy na autorité dinañ ci jokkoo ak ñoom, luñ ci mën ñu def ko.
Ambassade ba yëg na ko. Suñu ambassade yi am na ci ñoo xamante ni yenn saa dañuy yëg dara sëgg, mais yëg nañ ko de.
Non, du question sëgg Diplomatie moo complexe passe.
Gis nga am na benn daam bu ñuy wax. Waaw.
Voilà, du sëgg de.
Léegi bii naam moo joon après ci biir.
Ñu dem.
Am na benn daam bu ñuy wax Soda Ndiaye, boo xam te ne maa ngi doon wax fii ne la daaw maa ngi la doon wax encore, réeroon na Arabie Saoudite depuis 2014. Réerul woon de, da doon liggéey ci benn kër naar. Naar bi gaañu, mu des naar bu jigéen bi, doomu naar bi menacé ko, fekk yaay ji feebar, mënu ko sama yaay bu décédé naa la rey. Daloon na fi. Yaay ja gaañu, ci lañu ko jéggi tëg bët xale bu jigéen bi, Soda Ndiaye boobu.
Yaayu fi mu doon liggéey.
Waaw.
Maire bi moo gaañu.
Moo gaañu.
Laata muy gaañu, doom ji da ko ne woon bu sama yaay gaañoo naa la rey.
Naa la rey.
Boobu ba léegi nga ne bi maire bi gaañoo léegi gisaat.
2014 ba léegi. Mais laaj ma lu ci gën a extraordinaire. Mooy dañuy def ay recherche, def ay recherche ba benn paa bu nekk ci ambassade bu tudd Pa Ndiassé ne xale bu jigéen passeport ba ngi nii, dañ ko fay indi, nee nañu dafa dem Dubaï, xaw ma dafa dem fan. Mais ku dem Dubaï sa passeport nekk Arabie Saoudite.
Looy demee?
Looy demee, foo jaar? Mbokki xale yi fu ne dem nañ foofu, fu ne fu ne. Paa boobu tamit woo nañ ko fii, mu jékki-jékki bind benn texte ne non, waxul au nom de l'ambassade, mais xale bu jigéen bi nangam, waxul dara lu leer. Nañ def xale bi nekk.
Cey, lu xew Burkina Faso?
Chauffeur sénégalais yiy jógee Niger. Waa Ndiaye, lii dafa reetaan sax, waaye yaa na ma Yàlla baax. Ñeent chauffeur sénégalais. 28 jours ñoom it autorité Niger waa Burkina yi ñu ngi leen teg loxo. Laaj mu tax. Benn sénégalais moo dóor benn Burkina ba 22 millions ci affaire xorom.
La ko triandé.
Ñii ay chauffeur lañu yi daw transport intercontinental. Seen retour ñu ñëw ba boobu Julaasoo, ñu jàpp seen ay oto.
Ñaata chauffeur sénégalais lañ?
Quatre ak benn Mauritanien. Ñu jàpp leen. Ndekete ba ñu toogee ba guddi, waaja moo ñëw photo oto yi, dem ne dem gendarmerie porte plainte ne kama dóoroon ay oto mi ngi fii.
Nekkate Njaay, ki nekk fii doon 22 millions yi, moom moo woote foofu ne oto yi moom moo moom.
La ilaha.
Te bu demee Burkina Faso, Diouf la fay déclaré, noonu la tudd. Nekk tuddul Diouf, santul Diouf, mi ngi dëkk fii Kaolack, abattoir gi la dëkk. Naa la indil turam ak santam ak adresse am lundi fii, ki doon 22 millions yi ba tax ñu téye ñii. Ne déglu ñii.
Déglu.
Man la Baba Diallo. Ay chauffeur lañ yor camion di daw Niger ay Burkina ak yooyu. Léegi ñun dañoo demoon Niger, chargé woon fa retour, tourné ñëw ba Burkina, parce que booy ñibbi si noonu ngay jaar. Bi ñu ñëw Burkina booba julaaso, ñu gaare foofu ci garage su mécanicien bi pour dépanner sunu oto, dépannage si ndaw ndawaan yi ñu doon dépanner pour mën a continuer suñu yoon pour dem frontière pour ñibbi Sénégal, parce que bagage bi ñu chargé woon mu ngi jëm Sénégal, am yu jëm Touba, Dakar yooyu. Léegi nag ñu fekk fi benn Burkina boo xam ne dafa benn Sénégal da ko yorool xaalis boo xamante ni ci affaire xorom la bëggoon Sénégal bi jëndal ko ko. Léegi nag waa ji di ko tayle chaque jour, mu ne ko oto bi dina ñëw, oto bi maa ko moom, xorom ci xaalis bi mu ko joxoon. Xaalis bi mu ko joxoon mu ngi toll ci 22 millions. Léegi nag après nag boobu ba léegi nag gisu ko. Léegi ñun bi ñu ñëwee ñu fekk fi coow loolu, mais ñun yëguñu ko. Bi ñu gaaree jara dugg pour noonu dépanner suñuy oto ci paa bi, ndekk dafa ñëw ci guddi gi photo suñu oto, dem gendarmerie joxe fa numéro yi. Bi ñu ñëwee jël suñu pièce ñu yóbbu ko, am benn baana baana bu tudd Ndonga Njaay fi la ko fekk, moom ak Bas Jigo. Ñu dem police. Bi ñu demee police, bi ñu expliqué commandant bi, commandant bi expliqué leen neen kii kat dafa am benn Sénégalais bu ko yoreel xaalis. Xaalis bi mu ko yoreel nag, dañu moom oto yooyu gaare foofu bi ko waaji photo, dañ ko samay oto la, man maa moom bagage yi, te ñeenti oto yi fi gaare kenn bokk ceeg sa morom patron. Par la suite noo nga waxtaan ak commandant bi, commandant bi delloo pièces yi, ñu jëlaat suñuy pièces. Même pas 10 minutes waa ji ñëwaat, brigade de recherche gendarme bi ñëwaat ni commandant bi nee na ñu joxaat ko pièces parce que procureur moo saisir affaire bi, parce que waa ji dafa def plainte contre X, te nee na borom bagage bi ki mu war a jox xaalis, ki mu war a jox xorom si fii booba Sénégal bi dana ko oto yooyu man maa ko moom, man maa moom bagage yi. Léegi nag boobu ba léegi nag ñu jëlaat pièces yi yóbbu. Boobu ba léegi nag ñoom dañ waaj dañ fee bëgg a téye pour léegi ñun ñu dem wërilu ko Sénégal bi jël xaalisam. Léegi nag ñun loolu lay laaj, ñun loolu moom ci ban àdduna lan ne. Boobu ba léegi nag def nañ ci ay démarches. Syndicat bi ma xam woo naa ko, muy Diallo Ñaaw, woo nañu ambassade bi. Par la suite ambassade bi da ngeen di jël avocat, ñu jël avocat. Avocat bi ñu jëloon bëgg noo dóor, bëgg a lekk suñu xaalis. Léegi nag dem nañ tribunal, gis nañ procureur, gis nañ procureur général, gis nañu adjoint procureur beeg yooyu, ñu ngi yéeg ak wàcc di dem ak a ñëw, ñu ni jox ay rendez-vous. Mais pour l'instant daal quatre oto ñoo nekk fii bu boobu Dioulasso jara dugg. Mais boo demee bay jub frontière, 50 kilomètres de frontière bi Burkina Mali, am na yeneen trois oto yu fa nekk yoo xam tamit dañ leen téye ci problème bi. Ñaari ay oto Sénégal la, benn bi oto mauritanien. Te oto mauritanien ñun ñëpp xam na ne oto mauritanien bu yëpp xorom ñun moom ñun Sénégal da xamuñu ko, ñu ngi koy doog a dégg. Léegi nag ñun dañoo gis nag waa ji xëy na daa am loxo bu gudd moo tax mu def lii, mais benn Sénégalais bu la yoral ba nga koy yoral ba mu la ba ngeen sekk affaire xaalis ñun fekk wuñu nga.
Booy nag yaa ngi soog a indi histoire, yaa ngi soog a indi problème nag.
Dama lay indi lundi ki nga xam te ne effectivement moo dóor gars yi ba tey la fa ñii nii. Mi ngi dëkk Kaolack, Kalasan, santu Diouf, Kalasan, mi ngi dëkk Kaolack abattoir. Naa indi turam, santam, numéro téléphone am, adresse am, lépp naa ko indi lundi.
Et puis il faut ñu leeral aussi ndax autorité judiciaire yu Burkina yi am nañu droit téye oto yi jàmbur ne leen dem leen wëri kële.
Loolu tamit problème la.
Lundi ñu leeral ko.
Njaay sukur ko.
Ñu bàyyi leen ak rédaction bi. Anna ay ci bismillah.
77 150 17 17.